Bismillahi irrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki àdduna, TV Junudullah ñoo leen di nuyu, di leen ziyaare. Soo leen gisee lii nag, ngeen xam ne guddi gu màgg am na, te muy laylatul katmiya, guddi gi nga xam ne nii moom lañ jagleel Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Ahlu Junudullah, TV Junudullah ñëw ci góor gu tedd, sang bu tedd, Mawlana Mouhamad Diouf, nga xam ne nii liggéeyal alquran rek moo ko ñor, liggéeyal diina rek moo ko ñor. Ñu am laaj yuñ ko war a laaj ci ngëneelu jawharatul kamal ak ngëneelu salaatul fatiha, nga xam ne ay leer la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sol ci dënnu Seex na Tijaani, mu jagleel ko xeet yi. Kon ngëneel yooyu day baax ci xeet yi ñu xam lan mooy ngëneelu salaatul fatiha, waaye ñu xam lan mooy ngëneelu jawharatul kamal. Moo tax TV Junudullah sol ay dàllam ñëw nuyu sang bi Cheikhana Mouhamad Al Amin Diouf, ñu war koo laaj ci ngëneelu salaatul fatiha ak jawharatul kamal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yow tamit di nuyu waa TV Junudullah yëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura, te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dem ba nekk télé. Yàlla dooleel leen lépp lu ngeen bëgg a liggéey lislaam, Yàlla may leen kàttan ngeen mën ko liggéey ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Barke guddi gi nga xam ne mooy laylatul katmiya, Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko defal bi jaay Seydil Karim. Ginnaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi alladi manaha awliyaaha alwusula ila mushahadati anwaarihi saniya wajtabaahum li irshaadi alxaqi wa ibaadahum an alwasaawis alshaytaaniya wa jacalahum abwaaban liman yuridu alwuluja li xadratihi wa xassahum bilmacaarif wal asraar min bayni xaliqatihi wa ammanahum fi kitaabihi almuqaddasi almaknuun: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi salawaatullahi alayhi Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, gannaaw loolu, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullahi alayhi, di ñaanal sunu sëriñ Cheikhu Tidiane Cherif leer yu yokk, di ko ñaanal Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiallahu anhu, waaye di ko ñaanal suñu maam ju tedd ja Mawlana Mouhammad Diouf radiallahu anhu. Seydi Mor, laaj yooyu nga xam ne moom nga ñu laaj ci doole salaatul fatihi ak ngëneelu jawharatul kamal, xam naa xajul ci benn vidéo, ay vidéo la xajul ci. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, danañ ko def ci tënk, maanaam ngir sàkku ci njëriñ, waaye ngir sàkku ci leer ci barke Cheikh Tidiane. Salaatul fatihi amul salaatu bu toll ni moom ci doole, amut. Salaatu yëpp moo ci ëpp doole. Ci li ma lay wax, Cheikhu Tidiane moo ko wax ne laaj na ko rasulullahi salawatullahi alayhi, rasulullahi tontu ko lii ma lay bëgg a wax. Lépp lu ma la wax rek waxu Cheikhu Tidiane. Waaye ngëneel yooyu nag dafa bokk ci balaa nga koo mën a am ci salaatul fatiha, dafa fekk ne nga xam xaqiiqa salaatul fatiha. Waaye ki jàng salaatul fatiha ci làmmiñam nii rek te xamul li salaatul fatiha, suba moom taxut ñuy wax. Waaye boo ne allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ugliqa, fatihi lima ugliqa mooy dangay xam la tëju woon ak Muhammad mi nga xam ne moom moo ko tijji, ban Muhammad la. Boo xamee Muhammad bi tijji woon la tëju, nga xam ko, sa xol bi yëg ko, boo jàngee benn pere salaatul fatiha, kenn mënu laa wax la muy wecc. Waaye nag bu fekkee ne yow boo ñëwee di jàng salaatul fatiha, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima ugliqa, waaye xamuloo kan mooy fatihi lima ugliqa, am nga yool gaa, waaye nag yool ba tax ba ñuy wax soobaa léegi yool boo amaguloo. Kon dafa war taalibe tijaan bu nekk mu góorgóorlu ji ba war a xam faatih lima ugliq mooy lan. Yàlla na Yàlla xamal ñu ko.
Salaatul fatihi ngëneelam, Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu nee na laaj na yonent bi salawaatullahi alayhi ne ko waaw, ngëneelu salaatul fatihi. Nee na yonent bi salaa sallam tontu ko ne ko adduna bi yëpp seen sabbaal ya ak seen ñaan ya, ñaan yu mag ya ak yu ndaw ya la ñuy ñaan lépp, nee na ñoom bu ñuy ñaan ba tolloog 6000 at, maanaam benn per salaatul fatihi moo ëpp loolu. Bi maanaam pour mu leer, bépp salaatu booy liggéey te nekkul salaatul fatihi, wala sabbaal booy def, wala ñaan booy ñaan, mu ne yooyu yëpp boo ko boolee ci aalam bi yëpp ñuy ñaan ba 6000 at, maanaam benn per salaatul fatihi moo ëpp loolu. Waaye am na bu gën a garaaw boobu, waxaat na lu mel noonu ne maanaam aalam bi yëpp buñ doon zikkar di sabbal Yàlla subhaanahu wa taala 100,000 at, bés bu nekk, maanaam ñu liggéey sa ay salaatu ya ñuy def te du salaatul faatihi 100,000 yoon ba 100,000 at, mu ne yooyu yëpp boo boolee seen yool ba maa balaga la wax sax, maa balaga. Mu ne yooyu yëpp seen yool ba maanaam jotul benn per salaatul faatihi. Kon salaatul faatihi maanaam kenn ñi moo laa wax xaqiiqam dëgg-dëgg, da ngay liggéey ba am leer, su boobaa nga joti ca. Waaye nag nekkul loo xam ne nii fa tabaarakallaahu dañ ko mën a wax xaqiiqatan mu leer nit ki, waaye mën nañ ci junj mu xam. Waaye lii ma la wax nii doy na rek ci ne Cheikhu Tidiane moo ko wax, laaj ko rasul salawaatullahi alayhi, rasul jox ko ko. Doy na ci doole salaatul fatiha. Cheikhu Tidiane yi bi mu dajeeg maamam salawaatullahi alayhi, ba mu koy jox salaatul fatiha la ko jox, mu ne ko boole ko ci tariqa bi ñu koy wirda, ndax doole bi ci am. Loolu rek doyoon na ci doole salaatul fatiha. Lu yonent bi salawaatullahi alayhi jël jox ko ki nga xam ne mooy doomam, jox ko ki nga xam ne mooy taalibeem, jox ko ki nga xam ne mooy yaakaaram, mu jox ko ko ne ko yar ci doomu aadama yi. Loolu rek doyoon na ci salaatul fatihi. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu. Kon so Sëriñ Mor, loolu rek laa lay wax ci dooley salaatul fatihi.
Macha Allah, salaatul fatiha ngi noonu, muy ponkal mi nga xam ne nii bëri na ku wéet moom lay dóor. Kon nag nañ ko jéem a xamee lan mooy salaatul fatiha. Suñ ko xamee rek day nekk yoon woo xam ne nii pour ñu yegg ci Yàlla day yomb. Kon ñu continuer di la laaj ba tey ci ngëneelu jawharatul kamal, muy wurus yi nga xam ne dafa mat. Wurus woowu soo ñu doon wax ngëneelam, lan nga ñuy wax?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maanaam comme li ma la wax ci salaatul fatihi, moom laa lay wax ci jawharatul kamal. Booy peese ñaari salaatul fatihi ak jawhara, salaatul fatihi mu ëpp doole, waaye nitu Yàlla yi dañuy wax ne jawhara moo gën a tàng. Jawharatul kamal mbir la moo xam ne dañ koo sànni ci dënnu Cheikh Tidiane Cherif radiallahu anhu, mu nekk leer goo xam ne Yàlla moo ko fa sànni. Te boo jàngee jawhara te nga xam ne mbiram leer la. Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya wal yaquuta al mutaxaqiqa. Doy na ayni rahma, loolu kenn mënu ko jeexal. Ah, te aynu rahma mooy rasulullahi salawatullahi alayhi, te mooy yaquutatil mutaxaqiqa. Loolu mooy jawharatul kamal. Cheikhu Tidiane Cherif radiallahu anhu, ba tey la ma la wax ci salaatul fatihi mooy ne lépp lu mu wax daf ko laaj maamam salawaatullahi alayhi. Nga yëg ne Cheikhu Tidiane yi daanu teqalikoo rasulullahi tarfatal ayni, moo tax lu mu bëgg a xam mën na ko xam. Moo tax léeg-léeg mu wax wax joo xam ne ki naanu leer du ko mën a dégg, ndax day wax ne waaw, rasulullahi mi nga xam ne dee na ba pare, seex ne rasulullahi moo ko wax nangam, waaye kooku dafa am ay xijaab, xijaab yaa daggagul, moo tax mënagul a dégg ne rasulullahi nee na. Waaye rasulullahi jógewu fi, chaque jour rasulullahi nga wax, nit ñaa ngi dégg. Waaye xàmmee ak ñàkk a xàmmee moom moo fi ne. Cheikh Tidiane nag Yàlla dimbal na ko, xàmmee na, xàmmee loo na ay taalibeem ba seen xol ya nangu na ne rasulullahi ngi fi, du dee mukk, te mu ngi wax, nit ñaa ngi dégg.
Moo tax lépp lu muy wax day ne soo maam wax na ma ne nangam, te fekk loolu loolay xaqiiqa. Bañ ko laajee ngeneelu jawharatul kamal, dafa ne ngeneelu jawharatul kamal xam nga nu mu toll, tasbihul aalam, maanaam aalam bi seen sàbbaal yëpp ak aalam bi ni mu toll ci àdduna ñëpp di sàbbaal ba ñetti yoon mooy benn peru jawharatul kamal. Sàbbaal yi nekk ci aalam bi ñu koy jàng ba ñetti yoon, mu ne loolu mooy benn peru jawharatul kamal. Kon ñun seex naxuñu de. Kon lii nag comme benn peru jawharatul kamal lii lay wecc, benn peru saatul fatiha lii lay wecc. Léegi kay fa taalibe bi nga xam ne moom suba mu ngi koy jàng, ngoon mu ngi koy jàng, guddi mu ngi koy jàng. Kon kooku lam war a am nu mu war a toll ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon tariqa bi tariqa xemul ni moom, tariqa melul ni moom, nitu Yàlla jotut li Cheikhu Tidiane jot mukk. Ndax Cheikhu Tidiane dafa ne basharani jaddi bi anni qutbul maktuumi, mu ne sama maam bégal na ma ne man maay qutbul maktuum. Ñu ne ko lan mooy maktuum? Mu ne maktuum huwa alladi katamahu llahu an jamii xalqihi. Maktuum mooy ka nga xam ne Yàlla daf koo nëbbu ci mbindeef yëpp illa sayyidul wujud. Nee na maktuum salawaatullahi alayhi rek moo xam lan mooy maqaam maktuum, waaye mbindeef yëpp nëbb nañ leen ko, awliyaaw yi yëpp dañ leen ko nëbb ba mel ni sax maktuum xamul. Allahu akbar kabira. Kon ñun li ñu xam nañ xam moo di lan. Wa awraadu cheikhina xibaalum matinatun. Mawlana Siraaji Mandaw radiyallahu anhu nee na wirde Cheikhu Tidiane bii buum la boo xam ne du buumu caaxaan de, waaye buum bu dëgër dëgër la. Képp koo xam ne bëgg ngaa joti ci Yàlla, boo jafee dem ci Yàlla subhanahu wa jalla wa ala. Ndax nag doole saatul fatiha bii, doole jawharul kamal bii, yow nga liggéey ci 100 suba, liggéey ci 100 ngoon, jawharul kamal nga liggéey 12 suba, 12 ngoon, léegi bokkut ak yeneen yi ngay def. Loolu boo ci saxee kay dëgg dëgg buñ la nee boo dee dem aljanna, loolu neex naa gëm. Kon Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bokk na ci ngëneelu jawharul kamal, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng lu ëpp juróom-ñaar yoon chaque jour, nee na soppee rasulullahi salawatullahi ngay doon. Bokk na ci ngëneelu jawharul kamal, képp koo xam ne taxoo nga di ko jàng juróom-ñaari yoon saay wooy tëdd ci lal bu laab, nee na da nga gis yonent bi salawatullahi alayhi. Bokk na ci ngëneelu jawharul kamal, boo koy jàng 12 yoon chaque jour, aajo boo ci ñaan Yàlla nangu la. Ak yeneen yoo xam ne mënuñ ko ci wax, waaye dinañ ko tënk foofu rek, di ñaan Yàlla sunu borom mu jëriñ ci ñëpp te jëriñ ñu ci barke guddi gii nga xam ne ci lañ nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla ci doole Cheikhu Tidiane, ci barke Cheikhu Tidiane Chérif, lépp lu nekk ci tariqa bi, ci mbaax, ci njub, ci hidaaya, yal na Yàlla jox ñu ko. Yal na Yàlla musal ñu ci teyal ba duñ liggéeyal Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Waaye lépp luñ ci war a liggéey, waaye lépp lu ciy xaas, lépp lu ciy njëriñ, yal na Yàlla defuñ ko ci suñu jëmm yi te mu jig ñu bi jaay Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen waa TV Junudullah, di leen wax ne ca kaw ca kanam incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jawharatul Kamal a ngi noonu, salaatul fatiha mu ngi noonu. Yaakaar naa li ñu Cheikh Mouhamed Habib Diouf wax jar na ñun ñëpp ñu sol dàlli weñ pour xam lan mooy jawharatul kamal. TV Junudullah ñoo fi ñëwoon ànd ak yéen ci laylatul xatmiya, waaye ànd ak Cheikhna Mouhamed Diouf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.